Muy weer wi nga xam ne ci la yonte bi alayhi salaatu salaam feeñ, noonu la ko fonke woon. Moom dana wax ne faaqa rabiul awwali shuhura, weer yëpp gàmm moo ci gën a féete kaw, moo ci ëpp daraja, moo leen gën. Dana wax ne shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur. Ramadan weer wu baax la wu am solo, shahru itqin wa tuhur, waaye shahru rasulillahi bahjatu shuhur mooy taaru weer yi. Ku ko teel a tàmbalee màggal itam moom gàmmu, ba fi sëñ Mamour Anta Sali jugee ci déwén sa muy assasine di 1301 1882 ca la tàmbalee gàmmu. Mooy li mu wax ne ahyaytu mawlida nabi min asasi. Boobee la tàmbali at mu ne bu weeru gàmm wu ne dana ca bind xasida goo xam ne da koy def ci gàmm gi, yi ci tagg yonente bi alayhi salaam ak di julli ci moom. Mooy li wax ne mallaktu mawlida nabi min asasi kitabati. Boobee laa tàmbali di bind ci yonente bi alayhi salaam. Bu gàmm masaa ñëw, ku ko njëkk a wax ne ko weer wi feeñ nga, feeñ na, dana la neexal neexal bu rëy boo xam ne taxoon na murid yëpp di njëkkante buñ ku ci xam ne weer wi feeñ nga dem wax ko sëñ. Àggoon na ci itam weeru gàmmu, diiru weeru gàmmu yëpp dee su ko ci wax soxla sumdul faj, loo ko ci wax mu fajal la ko. Tax na am na ñoo xam ne seen soxla yëpp dañ ko daa dajale ba gàmmu ñëw ñu wax ko sëñ mu fajal leen ko. Dana wax it bu gàmmu ñëwee ne man gàmmu bu ñëwee muy weer wi yonent bi feeñoon, bu ma wéradee wéradi gi day wér, damay wér perek, tayel itam dootuma ko defati. Mooy li mu wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa ismatin min xajali. Mooy tayel ak feebar ak wér yooyu yëpp bu weeru gàmmu ñëwee da koy dàq fi ci man. Diiru weer bi itam mbégte la laa nekkal. Danaa wax ne saadati azharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu, maa rabiul umri mooy weeru gàmmu. Wajjaha li mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taamal asali. Maanaam bànneex bi ma am ci weeru gàmmu moo raw neexitu li ñu lem, te lem mooy li ñu gën a mën a misaal lu neex ci kaw suuf rek ci liñ mën a wax. Weer yëpp it la daa màggal. Dana wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Mooy weer wépp la daa màggal. Bu masaa ñëw it bay dem moom gàmmu dana ko tàggoo ay xasida yoo xam ni yu yéemu lay doon. Dama ci wax benn rek, wax ci yenn bayit ndax du ci xaj. Mooy dangay gis mu fi wax ne abar rabiu siwal idbaari bi niami, mooy weer wi gàmmu bëggul lu may dem. Abar rabiu siwa tawdii murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami. Abar rabiu rabiul Mustafa wazari siwa rawaaxi wa gayra sayri lam yarumi. Maanaam bëggul lu may dem moom weer wi. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fii minka min saami. Maanaam yokkatuma ci yow, doyaluma ci yow, waaye ginnaaw mën a ñàkk a dem di mën ngaa dem, waaye sir rasidan bi fuaadi, booy dem da nga yóbbaale sama xol. Yaa rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi, maa ngi lay yóbbante baat yi nga wax ko ko. Mooy waqul lahu yaa rabi al xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi daa xidami. Xamal ko ne ko am na fii ko koy liggéey koo xam ne li mu bëgg rek ci la nekk. Lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami. Di julli ci moom ak sëlma rek ci la ne. Waxal ma ko loolu. Xasida googu la ko daanele ay salawaat yu bëree bëri. Bokk na ci la ma wax ne alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Maanaam maa ngi ñaan Yàlla mu jël sama dereti bopp jaxasee ko salaatu ak salaamu su sotti ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Daawut yem ci weeru gàmmu rek, waaye weeru rabiul axir mooy weeru rakk ji gàmm, li ñuy wax rakk ji gàmmu, noonu la ko doon fonk. Moom da ko tudde woon sëhru radaatil mahbubi. Da ko daa tatagal di wax ne raxabtu xubban bi rabiil axiri al murdii al mahbubi dil mafaxiri yaa xayra shahrin murdiin bi tahiri li tahiri alqalbi jamili zahiri udta lana bi bishri baaqin fatiri qaada lana muxjira kulli maatiri. Dana wax ne radaatul muxtaari dil mafaxiri biha tazayyana rabiul axiri bika badat barakatul albani yaa murdian man bil munajaani. Maanaam di wax ne weer wi ci topp noonu la ko fonke woon. Weesu woon na sax ñaari weer yooyu, man ne ni at mépp la daa màggal. Guddig altine, altine xam ngeen ne mooy bis bi yonente bi alayhi salaatu salaam feeñe jamono. Guddi ga da ko daa màggal. Li ci firnde mooy rakkam Cheikh Ibrahima Fati, muy Cheikh, muy borom Daarul Muxti, da koo digaloon guddig altine gu ne nañ daje Màggal guddi gi mooy jàng alquran ak xasida, fanaane màggal guddi gi yonente bi alayhi salaatu salaam. Ba fi mu ne nii ma wax barki diig ca Daarul Muxti ña ngi koy def, muy guddi googu dañ ko def ba léegi nii. Dañoo wut sax bërëb boo xam ne dañ ko tudde al mawlid, amma bi di ko tudde mawlud, waaye mooy mawlid. Noonu la fonke woon moom Sëñ Tuubaa itam xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mën nañ ne